Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at mi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si da leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk ci cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbale woon ak yéen fan yi ci spécial tabaski. Mu mel ni andi woon nañ ci ay tomb yu am solo ci fan yi ñu weesu bi ñu duggee weer wi ba léegi. Mu mel ni kon agsi nañu ci bis bi. Kon ñu soññu sunu bopp rek, soññ sunu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp ci ñu bañ a fàtte ne bis bi bisub sant sunu borom tabaraka wa taala la, bisub jaamu Yàlla la ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisub ragal Yàlla la itam. Ndax bu ñu fàttali ko cosaan li, danañ sant bu baax a baax a baax, tey danañ ragal Yàlla itam bu baax a baax. Te cosaan li waxoon nañ ko ca tàmbali ba, muy ay jaam yoo xam ne sunu borom dalee na nattu, ñu daal di ragal Yàlla, gëm ko, daal di koy delloo seen lépp, Yàlla gënal leen seen bakkan. Sunu borom daal leen dabak yërmandeem, dabal leen ak ndimbalam, daal leen koy soppil mbég ak taraanga ak sant. Kon nag lu bis bi neex neex ak lu taraanga yi bari bari bari, war nañuy fàttaliku cosaan li, ndax ñu gën a ragal Yàlla, waaye def ko itam ak sant Yàlla, ak xamee ci njariñul topp ndigalul Yàlla. Ndigalul Yàlla luy jariñe rek la, waaye du lore. Lu baax jigadiwul kenn, lu bon it jigul kenn. Sëriñ Malick Basin daana wax ne ku ne lu baax dama jigul, mu ne ah, dangaa yàkkamti. Lu baax dafa dajale ci bokk ya ba ñëpp dajee, mu ànd ak ñoom rungu leen, ñu ñëw ànd ak yow ba àjjana. Mu ne ku ne lu bon da koo jigit, nekk ci lu ko neex, mu mel ni dafa neex ci moom. Mu ne ba tey dafa yàkkamti. Lu bon dafa dajale ci bokk ya ba bokk yëpp dajee, mu ñëw rungu leen, ànd ak ñoom, ñu dëkk waaja ba sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ndigalul Yàlla du lore, luy jariñe rekk la. Loolu it manis na ko jàngee ci bis bi. Kon bis bi dafa am luñ ci am ñun bindeef yi, am lu ci suñu borom tabaraka wa taala am, te loolu itam leeral na ko ci alquran, ndax suñu borom doyewul dara lu ragal Yàlla, doyewu ko dara ci ab jaam, déedéet, amu ci soxla. Bu ñu xoolee itam mboolem jaamu Yàlla yépp, amu ci genn jaamu Yàlla goo xam ne nii suñ borom doye na ca dara dara lu dul ragal Yàlla. Gis nga julli sax, sun borom day wax ne lu diis la ci ñi ragalul Yàlla. Kon nga xam ne ku ragalul Yàlla sax julli da ko jafe. Wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Moom julli lu jafe la, lu diis la ci ñi ragalul Yàlla. Moo tax bu fekkee nit ki day julli sax te julli dafa ci moom benn jeexit ci bàyyiloo ko ay ñaawteef, bu boobaa julli jariñatu ko, day sëgg ko sigg rek. Waaye julli moom day tee, day dox diggante nit ki ak def lu suñ borom tere.
Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Koor sax gis nga, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaxun. Kon diplôme mu ragal Yàlla rek lañ ci jëlee. Gis nga aj Màkka tim, alxajju ashhuru ma'lumaat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji wa ma taf'alu min xayrin ya'lamuhu llah wa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa. Te ngeen yóbbulu, yóbbal bi gën nag mooy ragal Yàlla. Noonu nga koy toppee ba jaamu Yàlla yépp jeex. Naka noonu itam bis bii muy Tabaski itam, suñ Borom dañoo wax ne xar yi ngeen ci rendi ak yére yi ngeen ci taaroo ak teraanga yi ngeen ci yendoo di ko jokkalante ci seen biir, loolu yéen a ko moom. Waaye man Yàlla, li ma ci am mooy ragal Yàlla gi ngeen ragal Yàlla ba tax ngeen di ko def, def ko ak jaamu Yàlla ak fàttaliku Yàlla ak sant Yàlla. Lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Moo tax mu wax ne ndawal geeg deret jeeg yooyu yëpp Yàlla soxlawu ko te moomu ko, yéen yéen a ko moom. Lenn la ci Yàlla am muy ragal Yàlla gi tax ngeen di ko def. Kon nag waxtu wu nekk lu ñuy def rek, jaamu Yàlla gu mu mën di doon ak yëngu bu mu mën di doon, nañ ca jiital ragal suñu Borom tabaraka wa taala buñ bëggee loola jariñ ñu. Incha Allahu danañ andiwaat bu subaa Sëñ Tuubaa ci jàngale mi nga xam def na ko ci ragal Yàlla gën gaa néew li muy jariñ mbindeef. Ñoo ngi sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ñaan mu wërsëgalee ñu ak ragal Yàlla. Di sant mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.